Tourisme, xel day dem ci Mbour, waaye it def le point ak Abdourahmane Diallo ci coronavirus ji ak nan la tëddee foofee ci kan. Sànq rek dégg nañ ko ci RFM matin, mu indi ci ay leeral, waaye danañ ko gën a yaatal ak moom Abdourahmane Diallo, correspondant rajo Futurs Médias ci diwaanu Mbour. Laata kon ñuy dem ci moom, Abdou, dañuy rek dalal gan gi di Moustapha Kane. Moustapha Kane, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Mohamed.
Ñoo ngi am mbégte dalal la ci daan corona. Fàttali auditeurs yi ñuy déglu ne yaay secrétaire général bu Fédération des organisations patronales de l'industrie touristique du Sénégal. Mu di secteur boo xamante ne ji kenn umpalewul li mu ñàkk, li ko xañ di coronavirus bi fi jaar. Gis nañu hôtel yu tëj, gis nañu ay frontières yu ñu tëj, touristes yi mënuñu dem, mënuñu dikk. Kon mu di ay gàllankoor yu baree bare. Xëy na li ma ci wax nii sax lu néew la ci li ngeen di dund. Bëggoon nañoo xam bu fekkente ne mën nga ñu ko leeral rek yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ne ji secteur tourisme dund na ko fii ci Sénégal ci période Covid 19 bi.
Waaw Mouhamed, maa ngi lay sant di la gërëm. Jafe-jafe yi dafa mel ni ñëpp xam nañ ko léegi, te li nga wax aussi noonu la. Mbas mi bu mu dikkee, xam nga tourisme mooy activité boo xam ne dem ak dikk la. État du Sénégal dafa jël décision fermer frontières yi. Waaw, boo xoolee ñun, maanaam lu ëpp solo ci suñu activité, maanaam lu ëpp 70 % ay fréquentation suñu hôtel mu ngi jógee bitim réew. Bu ñu fermer frontières yi, dafay gàllankoor dem ak dikk bi. Loolu nag, lu si mën a topp rek mooy tëj hôtel yi. C'est vrai que état bi jëloon décision tëj hôtel yi, mais la décision s'est imposée à nous. Maa ngi fàttali bi rek également que bitim réew également, mbas bi bu mu ñëwee, ñëpp dañu ne nañu toog seen kër. Ah, bu fekkee amatul dem ak dikk, donc yaakaar naa hôtel kenn du fa dem, ku nekk mu ngi toog sa kër. Loolu moo tax 900 établissements hôteliers yi nekk Sénégal yëpp dafa tëjoon, maanaam à plus de 300 agences de voyage, ñëpp dakkal seen activité, parce que ñoom tamit si tukki bi, dem ak dëkk bi, si la ñu yëngatu. Donc loolu moo taxoon Sénégal, bu ñu xayma crise bi bu mu ñëwee, ñu évaluer impact bi, mu toll si arrêt de travail buy toll si tourisme segment affaire, mooy tourisme d'affaires de congrès, si 3 weer. Tourisme de loisir dafa doon coïncider ak basse saison, ñu xayma ko si 6 mois d'arrêt. Mais loolu tey jii weesu nañ ko. Mais à l'époque bu ñu xayma, ñu ngi nekkoon si 230 milliards. Mais tey jii xayma impact ak perte yoo xam ne secteur bi am na ko, mu ngi toll si 350 milliards de francs CFA. Donc loolu mooy dégâts ak une menace sur plus de 100 000 emplois directs et indirects. Lii mooy situation mbas bi lu mu indi, n'est-ce pas, si jafe-jafe secteur tourisme ak hôtellerie.
Déggoon nañ ay pexe yoo xamante ne ji état bi moo ko doon teg ngir di jàppale, bon, pas secteur tourisme mais mbir yi, maanaam hôtellerie. Bokkoon na ci sax ci ñi nga xamante ne ji dañ leen a war a yóbbu ci loxoy docteur ngir ñu saytu leen, am ci ñoo xam ne ci hôtel yi lañ leen yóbbu woon. Loolu amul dara lu mu ci def ngir xettali secteur hôtellerie bi.
Waaw, mais xam nga loolu, état bi jël na ay dogal, dëgg la. Mais damay fàttali toujours que ordonnance présidentielle bu mu jëloon mooy pour dimbali trésorerie entreprise yi pour que ñu mën a fay salaire yi. Parce que foo amul chiffre d'affaires, amul activité, ni travailleurs yi aussi toog seen kër, amatul recette, donc day jafe si nit ki pour mu fay. État bi avancé woon xaalis nag lu toll si 10 milliards, 15 milliards, mais ñu jotoon décaissé lu toll si 10 milliards pour mun a def avance de trésorerie, ñu financé mooy besoin en fonds de roulement pour 3 mois, maanaam chômage technique bu président bi jëloon dogal pour ñu fay travail à hauteur de 70 %. Loolu ñu respecté ko, mais loolu mu ngi yemoon si mois de mars, avril, mai. Mais depuis boobu léegi ñu ngi continuer di fay. Ginnaaw loolu aussi ñu am hébergement cas contact, mooy ñoo xam ne dañu am.
Maanaam dañoo jëflante.
Bon, yaakaar ne aussi am nañu virus bi wala ñu war a saytu. Ñu héberger leen si hôtel yi, mais loolu aussi facture bi mu ngi tolloon si 7 milliards 800 et quelques millions.
Ci hôtel yi.
Maanaam état bi jot na si fay 4 milliards, mais des na 3 milliards 800 yoo xam ne ba léegi ñu ngi xaar. Am nañu yaakaar aussi que loolu dina kii. Mais damay profité rek di wax ne ko aussi loolu aussi Dafay dimbali, mais mënul relancer activité.
Mais ci wàllu woowu sax, ci bon, dogguma la Moustapha, ci wàllu woowu sax mu di ñi ni ngeen héberger les cas contacts, am na xibaar yu jib jëm ci ne maanaam dañu ko def patriotisme lañ ci jiital ak bëgg également jàppale état bi, mais hôtel ku ne xam na ne pour gan la, du pour ay malade. Ñu bari ñi ngi wax ne seen hôtel maanaam la ñu fa yàqule lañ leen fay tollul noonu.
Waaw, xam nga loolu yëpp ça dépend si établissement yoo xam ne ñu ngi héberger cas contact yi. Nit ki am na yoo xam ne cinq étoiles, mais loolu aussi luy ñëw la, du amul benn problème. Mais lu am solo rek mooy ñun jot nañu wone suñu pas-pas, suñu ànd ak suñu état ak suñu réew. Parce que aussi lu mel ni bu ñëwee si Sénégal, yaakaar naa ñëpp ñoo si téye. Lu am solo rek mooy état bi xam aussi yan jàppale la mun a indi pour jàppale secteur bi, parce que c'est secteur bi bu ñu créé entreprise boo xam ne bien social la, investisseur bi mootu ko, état bi daf si am njëriñ, parce que aussi fiscalité bi maanaam daf si tiré chaque weer, chaque année, travail bi daf si fayeegu ak leneen ak leneen. Donc loolu état la, devoir am la. Du loo xam ne dañuy ñaan wala ñu kii, seen obligation pour soutenir entreprise, parce que impact social bi buñ ko deful dañuy gis 100 000 personnes ak seen njaboot ñu wàcc si bedd bi, te loolu aussi kenn ñaanu ko Yàlla. Donc loolu moo tax aujourd'hui état bi dafa war a am pas-pas pour relancer activité le plus rapidement, parce que boo xoolee implantation secteur tourisme mu ngi si pôle touristique, maanaam si am na ñoo xam ne sax mu ngi nekk si ay zone rurale, n'est-ce pas? Donc loolu aussi dafay tax aussi Sénégal mu consolider acquis yi mu am au niveau international, parce que kuy recevoir plus de 2 millions, n'est-ce pas, de personnes si ay hôtel pendant at, n'est-ce pas? Donc du hôtel rek ñoo si njëriñu, n'est-ce pas? Avion yi koy indi, Air Sénégal de si njëriñu, aéroport fu muy jaar dañuy fay ay taxes, n'est-ce pas? Suñu yaay yi di jaay si hôtel yooyu yëpp dañ ci am. Ah, donc loolu yëpp am na solo. Moo tax ñu ne état bi na def investissement. Tey ji mbas bi dafa laal ñëpp si àdduna bi, maanaam tey jii aussi ñëpp dañu demaat à chance égale. Donc dina am concurrence bu extrêmement difficile, bu serré, buy xaar Sénégal ak ñëpp joo xam ne ñu ngi def développement tourisme international. Donc loolu tax na aussi. Oui, vas-y Mouhamed.
Maa ngi lay dégg sànq ci sa biir yi wax nga ne état bi gunge woon na chômage technique bi, mais ci 3 weer la, maanaam mars la ko tàmbali, mai la jeex. Ma am bu yàggul benn jàngat, benn étude boo xam ne gis naa ko, ñuy wax ci ay liggéeykat yu doon liggéey ci hôtel yi, ñu nekkoon ci secteur tourisme bi, lim bu takku ci ñoom ñu ne ñàkk nañu seen liggéey. Situation boobu nan la mën a arrivé, d'autant plus que état bi doon na leen gunge?
Déggum la nga wax.
Ma ne. Yaa may dégg?
Waaw, vas-y, vas-y.
Sànq ci sa biir yi wax da nga ne état bi tegoon na ay moyens pour gunge chômage technique bi, waaye ci 3 weer la, diggante mars ak mai. Bu yàggul ma am benn étude bu ma gis boo xam ne la ñu ca wax mooy ñu bari ñi yëngu ci secteur tourisme bi, particulièrement ci hôtel yi, dañu ñàkk seen liggéey. Léegi li ñu jaaxal mooy loolu nu mën a arrivé, d'autant plus que état bi doon na leen jàppale ci chômage technique bi, ñu dem ba mu yàgg ñu ne am na ñu ñàkk seen liggéey. Luy expliquer situation boobu?
Waaw, ba xam nga am nañu, boo déggee ñu ne am na ñu ak si liggéey, am na entreprise yu tëj, am na hôtel yu tëj. Loolu mooy vérité bi. État bi dafa accompagner, dafa subventionné wul, mayewul, dafa lebal hôtel yi pour 3 weer. 3 weer mooy weer yoo xam ne moom la président jëloon ordonnance, mooy avril, mai, juin, n'est-ce pas? Donc mois de mars hôtel yi ñoo ko fay, mais avril, mai, juin, loolu mooy prêt bancaire yu état bi jox hôtel yi pour ñu fay salaire yi à hauteur de 70 %, n'est-ce pas? Mais juin, depuis juin bu mu jeexee, depuis ñaata weer la, n'est-ce pas? Mais hôtel yi ñu ngi commencé di fay ay chômage technique yoo xam ne am na ñoo xam ne ak reprise bi am na personnel yu ñu gardé, ñu leen di fay 100 %, ñu ngi liggéey hôtel yi, mais ñeneen ñi ñu ngi des nekk en chômage technique, ñu ngi continuer di leen fay à hauteur de 50 %, ñeneen ñi à hauteur de 70 %. Mais am na yeneen entreprise yoo xam ne ñu nekk à l'intérieur du pays, ay PME lañu, ay entreprise yu ndaw lañu, mais amatuñu doole pour exister, ñoom tëj nañu, n'est-ce pas? Donc mais fii si Dakar pour le moment, mais bu fekkee situation bi dafa persister nii, parce que boo xoolee occupation bi aussi tey jii ak mesure bu Union européenne jël même bi ak dikk bi amul, n'est-ce pas? Hôtel mënul fonctionner ak occupation bu toll ni 5, 10, 15 %, c'est pas possible, n'est-ce pas? Ay hôtel yoo xam ne dañoo am taux d'occupation bu toll ni 90, 95 %, mais bu fekkee am na aujourd'hui réduction de plus de 70 %, mënul, c'est pas possible, mënul téye. Loolu moo tax dem si conseil présidentiel bi ñu ne président de la République, c'est vrai que mënuñu liggéey pour tourisme domestique. Mais tourisme domestique, tourisme de week-end la, n'est-ce pas? Saly la yem, bu soree Sine Saloum tuuti ak Casamance tuuti ak Cap Skirring tuuti.
Tourisme domestique mooy maanaam touriste bi nga xamante ne ji ci réew mi la dëkk.
Mooy ay Sénégalais wala ay réew Sénégal ñu koy dem, wala ñu jógee si pays yu ñu wër. Mais pays yu ñu wër tey jii, bu xoolee si espace yi mois bi, am na Covid, mais aussi beneen jàngoro bi mooy question sécuritaire, n'est-ce pas? Boo xoolee Mali, boo xoolee zone du Sahel bi, noonu la tëddee. Maintenant, bu fekkee aussi dañu bëgg développer, il faudra que Sénégal négocie ak Union européenne pour mu lever contrainte, n'est-ce pas, espace Schengen bi. Parce que bu fekkee dem ak dikk bi amul, mais jafe-jafe yi dafay gën a tar. Non seulement dafay gën a tar, mais aussi hôtel yi nekk Saly, yu nekk Cap Skirring, yu nekk Saint-Louis, mais dañu tëj définitivement parce que du am programmation, doo am programmation au niveau des marchés émetteurs, n'est-ce pas? Donc loolu aussi beneen jafe-jafe la indiwaat, te dafay am cascade de fermeture d'établissement. Moo tax ñu ne état bi, non seulement il faut négocier, n'est-ce pas, muy benn. Ñaar, il faudra également des mesures fiscales fortes, n'est-ce pas, pour soutenir relance bi, parce que aussi dañuy dem ci concurrence internationale extrêmement difficile, te aussi il faut que ñun suñu tarif ak prix ñu appliqué mu nekk compétitif au niveau des marchés, n'est-ce pas? Bu fekkee loolu amul, jafe-jafe yi day gën a tar. Même bu fekkee mbas bi jaax na, jafe-jafe yi day gën a tar. Boobu c'est une obligation. Maintenant, beneen question bu fondamentale: hôtel bu tëjee at, il faut aussi boobu ay investissement de mise à niveau pour que, n'est-ce pas, que gan yi bu ñu ñëwee aussi ñu bañ a découragé wala ñoom bañ a am déception. Te loolu aussi dafay ànd ak cet, n'est-ce pas, si dëkk bi, d'autant plus que investissement bi dafay gën a yokk, parce que tey jii disposition sanitaire bi dañ koy intégrer, n'est-ce pas, si produit, si activité ak yooyu yëpp, n'est-ce pas? Loolu c'est des investissements, n'est-ce pas?
Très bien.
Donc situation bi, Mohamed, nii la tëddee, te aussi il faut que ñu am aussi jàngat ak pas-pas di jël décision yu gaaw, pas que tey jii am nañu situation bi, lii la laaj ñu toog 3 weer di ko def, parce que tourisme aussi international bi am na dynamisme boo xam ne dafay changer, n'est-ce pas?
Mais tourisme secteur la bu am doole ci économie. Est-ce que yéen am ngeen benn xayma, benn natt ci ñaata la tourisme di peser ci économie bu Sénégal?
Waaw, mais ñun déjà xayma bi mooy c'est plus de 350 milliards de pertes de recettes.
Par an.
Mooy hôtel yi, mooy agence de voyage yi, muy restaurant yi, n'est-ce pas, muy casino yi, c'est plus de 350 milliards de pertes de recettes, n'est-ce pas, depuis la survenue, depuis Covid bi bu mu ñëwee Sénégal, n'est-ce pas? Mais loolu, xam nga, loolu lu bëri la, n'est-ce pas? Lu bëri la, n'est-ce pas? Waaw.
Jërëjëf Moustapha Kane, maa ngi lay wala dafa loo ci bëggoon a dolli bala may dem Mbour jëli Abdourahmane?
Di leen sant rek, di leen sant également, di ñaanal Sénégalais yi jàmm ak salaam, n'est-ce pas, di jaale ñoo xam ne dañu génn si àdduna si mbas bi, n'est-ce pas, di également wax Sénégal aussi nañu gën a taxaw, n'est-ce pas, gën a dëgër, n'est-ce pas, donc pour que aussi ñu xeex mbas bi, parce que bu fekkee dañuy bàyyi mbas bi daanal suñu économie, eh bien nit yi bu leen mbas bi rey aussi, pauvreté wala leen mën na leen rey, n'est-ce pas? Donc di kaddu yooyu aussi maa ngi ko partagé ak suñu président Mamadou Racine Sy, mooy président FOPIRT, ak professionnel secteur yëpp, n'est-ce pas? Donc di ñaanal également suñu mbokk murid yi, n'est-ce pas, Yàlla may leen aussi si magalu jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf Moustapha Kane.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ci disponibilité bi.
Waaw, maa ngi lay sant.
Jërëjëf, àndoon ak ñun ci waxtaan yi moom Moustapha Kane, mooy secrétaire général bu Fédération des organisations patronales de l'industrie touristique du Sénégal. Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Abdourahmane Diallo.
Waaw Mouhamad.
Waaye sama waa ji, baal ma de, yàgg nga ci ligne bi de.
Waaw, amul muskila.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Ni ma ko xee sànq ci RFM matin, ñoo ngi lay dégg ngay def, bon, mu ne mu ko tuddee bilan, waaye daal di ñu defal le point bu jëm ci coronavirus foofee ca diwaanu Mbour. Ñu bëggoon a xam rek fan la wopp ji toll ak it fan la askan wi toll ci mesure barrières yi.
Mouhamad, xam nga Mbour bokk na ci département yi nga xam ne feebar bi bu mu ñëwee bokk nañu ci ñi nga xam ne ñoom ñoo njëkk enregistré ay cas. Li ni mel tax mën nañu wax ni jege nañu 700 personnes yi nga xam ne feebar bi laaloon na leen. Lu jege tamit 20 nit ñoom it jot nañu ñàkk seeni bakkan ci feebar bi. Te bi ñu jógee woon tamit Tabaski dëpp Mbour bokkoon na ci dëkk yi nga xam ni cas communautaire yi amoon nañ fi doole. Li ni mel taxoon ñu daal di jël ay mesures yu baree bare. Ci yooyu sax bokk na ci communauté Mandeng bi nga xam ni bañoon na ren jii nii ñu amal kankurang, waaye tamit ay yenn manifestation culturelle yi nga xam ni daggoon nañ ko fii ci département bi. Loolu taxoon ba feebar bi daal di wàññeeku, ndax léegi boo seetloo ci semaine benn ba ñaar cas communautaire la ñuy am. Mu doon ay résultats yu baax. Waaye boo xoolee lu jëm ci wàllum comportement yi, maanaam mesure barrières yi respecté, takk masque yi ak gel ak li ni mel, boo seetloo lu ci gën a bari nit ñi bàyyi nañ ko, wala boog pour ne pas dire wàññi nañ ko, ndax di nga dox ci dëkk bi doo dajeek nit bi nga xam ni takk na masque, wala boog ku ci yor masque am ci loxoom la koy yor wala ci poche am wala boog wàccee ko. Donc nit ñi lu jëm ci wàllum mesure barrières yi am na lu baree bare li nga xam ni wàññi nañ ko. Waaye tamit am na ci bërëb yi bëri nga xam ni tey jii nii boo fa demoon doo fa gis gel, doo fa gis ay paan yi nga xam ne daan nañ ko fa teg ngir raxas seeni loxo. Donc bàyyeeku bu doy waar moo ci am, donte sax kilifa yi ñoom ñu ngi jàpp ni ba léegi lu jëm ci wàllum sensibilisation ñu ngi ci. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy askan wi, ñoom dafa mel ni feebar bi ni mu wàññeekoo ñëw nañu ba nga xam ni léegi feebar bi genre palu lañ ko jàppee, nekkatul benn mbir mi nga xam ni comme bu njëkk ba.
Maanaam yitte ji mu war a am daal joxuñu ko ko.
Waaw, gëdd bi nga xam ni war nañ ko mën a jox feebar bi joxuñu ko. Waaye yemul rek ci nit ñi. Tey jii nii da ngay dem ci yenn bërëb, ci yenn place yi nga xam ni bu njëkk ba boo fa ñëwoon dañ lay ne nga raxas sa loxo wala boog ñu jox la gel, mais léegi da ngay ñëw dugg tranquillement, amul lenn li nga xam ne day firndeel ni feebar a ngi ci dëkk bi. Donc ñëw na ba nga xam ni dafa commencé at bokkaat suñu ay habitude. Dafa mel ni nit ñi commencé dañu teel a bàyyeeku ci feebar bi nga xam ni ba léegi jógewu fi, ndax yenn saay ñu am benn ba ñaari cas communautaire. Comme ni ma la ko waxee sànq, Mbour bokk na ci dëkk yi nga xam ni feebar bi fii le 2, le 12 mars la fi ñëw. Feebar bi mu duggee Sénégal le 2, ñun 10 fan lañ ci teg ñu door a am premier cas. Waaye léegi fi mu ne nii nit ñi dafa mel ni feebar bi waxtaanee tuñu ko, te comportement yi nga xam ne daan nañ ko jël bu njëkk ba lépp la ñu bàyyi.
Sànq maa ngi waxtaan ak Moustapha Kane ci wàllu tourisme. Xam nga Mbour da di diwaan boo xamante ne dafa am doole ci secteur tourisme fii ci Sénégal. Mu mel ne foofeet maanaam la mu fa jur ne gàllankoor bokk na ci ñoo xam ne ñàkk nañ seen liggéey baa boog liggéeyatuñu, wala ay hôtel yoo xamante ne ji seeni boroom dañ leen a tëj. Ndax yow def nga constat bi foofu?
Waaw, lu doy waar la, lu doy waar la, ndax boo seetloo ndaw yu bëri nga xam ne ñu ngi diggante Ngaparou, Saly, Somone ak Mbour, ñoom ñëpp ci wàllum tourisme la ñuy yëngu, soit ci village artisanal bi wala boog ñu nekk ci hôtel yi. Ñu bëri ci ñoom fi mu ne nii bàyyi nañu seeni liggéey, te mu doon li nga xam ne lu metti la, ndax yenn saay nga toog waxtaan ak ndaw mu ñëw ne la aw ma lu ma fayee sama location ndax fi ma doon liggéeyee dematul. Mu am kenn ki nga xam ne da ngay waxtaan ak moom mu naan la tey aw ma li nga xam ne loolu laay joxee sama kër dépense. Donc mu doon mbir mi nga xam ne lu metti la. D'ailleurs démb waa village artisanal amal nañu benn sitting pour wane ni jafe-jafe yi nga xam ni moom lañu nekk di dund, ndax ñu bëri ci ñoom ñu ngi doon xaar ndimbal bi nga xam ni nguur gi war na ko joxe. Ci fàttali, ndimbal boobu donte sax leb la, prêt la, ñoom pare nañ, pare woon nañu wala def nañu ay démarches ngir mën a am prêt yooyu noonu, waaye ba léegi mënuñoo jot ci ndimbal yooyu. Ñenn ñi ñoom seeni patron mënatul leen fay, ñu ngi toog seen kër. Mu doon mbir mi nga xam ni sax dafa doy waar. Mu am yenn ci ay soxna sax léegi commencé changer jikko, nekk ci beneen genre liggéey bi nga xam ni.
Beneen activité.
Waaw, ci yeneen activité, ndax dañu toog jóge seeni dëkk ñëw, mënatuñu fay seeni luwaas, mënatuñu def yenn yi nga xam ni mënoon na leen permettre tey jii ni ñu am xaalis. Donc mu doon mbir mi nga xam ni lu metti la, ndax boo seetloo ñu ci bëri ci ñoom amuñu woon salaire bi nga xam ni bu bari la, waaye salaire bi ñu yoroon taxoon na ñu mën am seen sutura, mën a dëkk seeni, mën a faj seeni soxla, mën a faj si nu mu tuddati, fay seen location ak leen mel. Mais tey jii nii boo nekkee ci ab dëkk liggéeyoo, yenn saa yi da ngay dugg ci yenn genre affaire yi nga xam ni dafa doy waar.
Comme on dit, un malheur vient jamais seul.
Waaw, li ñu mel sax tax aussi li nga xam ne dafa jëm ci wàllum agression bi dafa gën a yokkuwaat ci Mbour, ndax saa su ne moo wax leen ni am na kenn ku ñu agressé, am na kenn ku ñu rey. Loolu noonu yëpp dafa bokk ci impact Covid bi, ndax ñu bari ci ñoom liggéeyatuñu. Te boo toogee liggéeyatoo, yenn saay sa xel ci mën na la yóbbu ci lu ñaaw.
Donc mu doon mbir mi nga xam ni lu metti la, lu metti la, te ndaw yaa ngi koy dund, mag yaa ngi koy dund, et puis mu ngi yëngal kër yi comme ni ko Ndoye Bane di waxee.
Jërëjëf Abdourahmane Diallo, maa ngi lay gërëm bu baax a baax ci leeral yooyu nga ñu doon indil jëm rek ci coronavirus bi ak na mu toll foofee ca diwaanu Mbour. Yemoo ca ndax it baaxee nga ñu lenn ci conséquences yoo xamante ne ji wopp ji jur na ko ci réew mi, jur ko foofa ca Mbour. Maa ngi lay gërëm bu baax, Rahman.
Jaajëf Mahamad.
Jaajëf, jaajëf Abdourahmane Diallo ca diwaanu Mbour la ñu àndaloon ak moom. Ci kanam tuuti, Abdou Thiam, dañuy ubbil auditeurs yi antenne bi, jaar ak ñoom ci 88 628 14 14, xool ndax ñi ngi ak benn auditeur, taataan xalaatam ci waxtaan wi mu jëm rek ci daan corona. Ñuy xaar kon seeni pexe, xaar aussi également ay kàdduy sensibilisation. Bu fekkente ne it am nay question yooyu bëgg nañ kon ko cee laaj. Ñu jël benn auditeur. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mouhamed Ndiaye, ñoo ngi lay ziar.
Kooku du Boubacar Diarra?
Boubacar Diarra Kees.
Waaw, baat bi de xàmmee naa ko. Na nga def?
Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, ñoo ngi nuyu auditeurs ak auditrices yëpp.
Jërëjëf.
Di kontaan ci rajo bi parce que à l'heure actuelle suñuy wax coronavirus bi ci biir réew mi, ñu am yaakaar ne incha Allahu rabbi suñu borom dina jëlee ci lu gaaw su pastefu rajo bi ak émission yi ngeen def ak ci pastefu médecin yu nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi.
Jërëjëf.
Waaw, waaye Mouhamed Ndiaye.
Waaw Boubacar.
Retour bi moo xaw a faible, moo xaw a faible, moo tax tout le temps may waxee nii.
D'accord, Abdou lijjantil ko.
Waaye nag di sant Yàlla bu baax a baax. Waaye nag di kontaan ci président de la République, gardien de la constitution Macky Sall, mu nga xamante ne moo ngi taxaw li nga xamante ne di ñaax askan bi, di ñaax ñu muy liggéeyal pour ñu relancer waat lu nga xamante ne mooy économie. Waaye ci kaw loolu tey jii dañuy gis ni que tey jii am na ay nit yu nekk ci biir réew mi, ay directeur de société bu nga xam ne ku mel ni ku ñuy wax Doudou Ka, yor fonds des garanties prioritaires muy FONGIP. Tey jii techniquement soo ko dégloo démb mu nekk toj loo xamante ne tey jii askan bi yëpp ñoo ngi koy jàppale, ñoo ngi koy félicité, parce que ñu mel ne soxla te réew nekk ci jafe-jafe, ñu nga xamante ne dañaa jàng économie, ñu nga xamante ne tey jii mën nañu ñëw waxtaan ak askan bi si loo xamante ne waxante président si loo xamante ne suñ ko tegee askan bi mën nañaa génn situation bi. Kon Doudou Ka, askan bi ñuy déglu rajo bi, ñuy déglu télé yi, ñi nga xamante ne tey jii ay doomu Sénégal lañ te gëm Sénégal te toll ci tolof tolof, maa ngi lay remercier techniquement, di ñaan président de la République mu dooleel ko, jàppale ko te déglu xalaatam ba nga xamante ne tey jii économie bi nu mu ko tegee, nu mu tegee nekk ne lii suñ ko jàppee mën nañu avancé, ñu jéem kaa dooleel ndax loolu mën a avancé. Maa ngi nuyu docteur Ndiaye si Thiès. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Boubacar Diarra, nuyul ñu waa Thiès, ñoom it ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci ni ñuy àndee ak rajo Futurs Médias, cofeel gi ñu am ci RFM diwaanu Thiès, ñi ngi leen di sant bu baax a baax. Jëlaat beneen auditeur. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax, ñoo ngi teewlu.
Mouhamadou Mohamed Ndiaye, di la nuyu groupe Futurs Médias, Mamadou Medor.
Jërëjëf Medor, ñoo ngi.
Am na rek déggante ak yow vraiment. Xam nga man ngeen waxtaan yi dafa nekk lu nga xamante ni loolu moo mot a wax, loolu moo jar waxtaan. Naka la ñuy mën a def feebar bu jógee ak feebar bi moom naka lay dalay nit, sensibiliser loolu moom muy association yi, muy ASC yi, muy rawatina ñi nga xamante ni bépp nga xamante ay ndaje la rek war nañ ci sóoraale feebar bi daal. Ba di jëfandikoo masque yi. Ndax xam nga boo xoolee feebar bi nga xamee ne am na ci feebar bi raam di raam ñëw ba ci àdduna bi yëpp la presque fi mu toll nii. Rawatina nag Sénégal nga xamante ne bi mën nañ ne dëkk bu ndaw la, waaye nag ñun fi mu jógee li ko fi jëlee mooy ñu moytandiku feebar bi. Waaye nag ndaje yi mun la ñàkk ba mun la ñàkk, nañuy déglu digle docteur comme ni ñu ko expliqué, ñuy jëfandikoo masque yi tey sel ak di sa raxasu saabu.
raxas loxo yi
Ba tax na daal loolu moo ñu mën a may pour ñu gën a mën a mucc ci feebar bi. Waaye nag bu fekkee ne nag alors dañuy jëfandikoo masque yi, alors jàkkaarloo di waxtaan, di joxante ay loxo, loolu dafa nekk lu nga xamante ne bii tamit loolu lu doy waar, ndax kenn ku ne kenn xamul ku ko am. Waaw, ndax ku ko am mën nga ko wàll keneen ku ko amul. Loolu daal moom nekk na lu doy waar loo xam ne.
Boubacar, xanaa gën a doolee góorgóor gi rek, comme Yàlla mi ngi ñuy suturaal ba fii na mu demee woon ay weeru mars jàpp avril ba mai, mi ngi xaw a dellu gannaaw tuuti. Góorgóorlu rek ba fi ñu teg suñ tànk, xanaa ñu bañ koo teggi rek.
Waaw, xam nga feebar bi, waaw, man la Mamadou Medor. Waaw, xam nga feebar bi.
Dafa nekk feebar bu nga xamante ni bii, wax dëgg Yàlla, président de la République lépp lu mu mën yëpp def na ko. État bi lépp lu waree fam def na ko. Ministère de la santé aussi même chose. Même côté sécurité bi, ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye. Mais xam nga affaire bi lan la? Comme ni ngeen def ne sensibiliser rek. Journaliste ñoom vraiment ñu ngi ciy communiqué, nit ñi di leen ci dégg di xam saa su ne. Parce que am na ci ñoo xamante ni ñoo xam ne dañu taxawee ay politiciens la, mais dañ ci bëgg a boole mbirum politique. Waaye nag kenn ku ne war na mën a déglu xalifa général de Mouride. Waaw, su Yàlla na fi yàgg te wér, moom def na ci ay digle, wax na ci itam ngi jëfandikoo masque yi. Touba képp ku fay dem na nga jëfandikoo masque yi, day sol yére yi jot. Ko defee di xaw di kiiwante tuuti, xaw di dandante tuuti. Def sa siyaare nga dem toog, def ñaan, def bernde, def. Mais yeneen rassemblement yi amul. Li ci am solo mooy nga dem siyaare, retourné dem toog ànd ak dal daal. Moo am moo gën a am solo daal, jërëjëf.
Jërëjëf Mamadou Medor, maa ngi jéggalu, Mamadou Medor la. Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Xaaraat beneen auditeur ci waxtaan wi, 88 628 14 14, ñu ànd ak yéen sottantey xalaat ci émission Daan Corona. Ñu waxtaanee mbiri sensibilisation, war a waxtaanee ci mbiri information yi ni mel. Ñu jël beneen auditeur. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Waaw, ku baax, yaa ngi en direct ci RFM, ça va?
Waaw, man la Madior Dieng.
Madior, na nga def?
Di woote depuis Thiès.
Jërëjëf Madior.
Waaw, te di wax rek, di la nuyu, di woote depuis Thiès, man la Madior Dieng. Waaw, di wax rek ci corona bi. Waaw, wax dëgg Yàlla, di remercier waa RFM ak Def FM bu Thiès ci sensibilisation bi. Dëgg Yàlla, sensibilisation bi am na solo. Waaw, di leen di remercier, di wax nit ñi rek ñu continuer mesures barrières yi, parce que affaire bi moom, xam nga, affaire de volonté la. Xam nga Sénégalais li seen problème, dañuy bàyyi ba affaire yi jeex, ba mu presque jeex moo ci des, ñu bàyyi seen loxo. Dañu war a affaire bi course de vitesse la, dañu war a continuer liggéey bi, bañ a baisser les bras, parce que Sénégal loolu mooy seen problème. Xam nga, actuellement ñu bëri bàyyi nañu, actuellement takkatuñu masque, respecté ñu gel yi, distanciation respecté ko, nañ ko continuer respecté, fan li des bareetul, fin bi moo ci des, nañ ko yeggale une bonne fois pour toutes. Sant di gërëm, jaajëf.
Mais est-ce que loola ña ca kaw waruñu cee jiitu? Mi ngi wax ne ñu bari ci Sénégalais yi dafa mel ne dañuy gannaawal geste barrière yeeg wàllu prévention gi, mais li am solo rek mooy buñ ci bëggee taxaw, ñi nga xamante ne ji ñoo ca jiitu woon moom it bañ a toqi, ndax moom it bu ñu bàyyee seen loxo rek, ñu topp seen ginnaaw dañuy bàyyee ko. Ñu jël beneen auditeur. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Mamadou Mouhamad Ndiaye.
Waaw, ku baax, na nga def?
Man la Marlu, man lay woowee bu boobaa te sopp la lool nag.
Jërëjëf waay, yàlla na Yàlla fay.
Di la xamal nag ne man sa revue de presse kese laay di déglu. Su dul yow du ma déglu revue de presse.
Am nga ci droit, ragal péete day wàññi
Kontaan ci seen rajo bi nag bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi lay jaale ci sa waajur wi génnoon àddina, sunu borom ji jégal ko.
Amin, amin, jërëjëf.
Teeru ko ca aljana yi fi da daw.
Jërëjëf, jërëjëf waay.
Sopp naa seen rajo bi lool, te sopp naa tamit ci Kaffrine rajo yi nga xamante ni ñooy jokkoo RFM ba tax ñun ñu mën a déglu RFM, parce que bu nekkutoon ñoom, ñun waa région Kaffrine duñu déglu RFM. Kon ñun dañ leen di sant.
Waaw, ñooñu moom.
Kontaan naa ci yow nag, kontaan ci Ndoye Bane ak Youssou Ndour mi nga xamante ni moom mooy ci kilifa gi, ma def ko ci sama xol. Man nag Yàlla dem dimbale man ne ma mosuma bëgg ku baaxul, képp ku ma bëgg ku baax la.
Allo? Allo?
Kontaan naa ci yéen bu baax. Waaw, Mamadou.
Ba ban rajo moo leen di jottali programme yi RFM foofee ngeen nekk, comme ça ñu jaajëfal leen ci?
Ci Kaffrine rajo bu ñuy wax ci Kaynel FM dañu koy jottali. Rajo boobu foofu la Omar Ndiaye seen correspondant bi nekk, dañu koy jottali. Rajo Diine ji FM danañu koy jottali. Lukumaan FM danañu koy jottali. Kaffrine FM danañu koy jottali. Pakala FM danañu koy jottali.
Ah, ñoom.
Kontaan na nekk ci seen rajo bi bu baax a baax, ñun waa Ndoukoumane. Waaye nag dañoo bëgg Birane Ndour ak Alaaji Assane nañu jàppale Kaffrine ñu am rajo wala ñu am antenne boo xamante ni ñun dañ ciy mën di déglu RFM direct.
Waaw, loolu.
Man nag nekk naa ku la sopp lool, te Yàlla dong nga matt tax di wax, bëgg naa la, bëgg naa Youssou Ndour. Mu Youssou Ndour nag moo gën a dee ci sa sama xol bi. Kontaan naa ci yéen bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Abdou moom, bu weesoo li mu sàkku ci askan wi ñu farataal ko, mooy fi ñu teg suñ tànk ñu bañ koo teggi ba fekk jàngoro ñuy di ñu abal. Ñëw na ci programme RFM ak mbégte lu mu ci am, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Xaaraat beneen auditeur, Ci waxtaan wi ci 88 628 14 14, ñu ànd sottantey xalaat jëm ci daan corona nga xamante ne ji daanaka du ma ne metteetul, waaye gënoon na fee metti. Boobu ba léegi nag ñoo ngi ci. Bari na lu mu yàq ci réew mi. Daanaka secteur boo jël ci réew mi rek, ña cee yëngu tey, buñ la waxee lañ ciy dund ne ay jafe-jafe bi mbas mi duggee ci Sénégal ak léegi, kenn xamul nu mu toll. Boobaa ba léegi ñuy góorgóorlu, nekk ci di ci góorgóorlu, gën cee jàpp rek. Bu ko defee feebar bi kon mën fee able. Ana loolu buñ ci bëggee yegg, nan la ñuy def? Lan la ñu gis ne ñoo ngi koy def te warul? Loolu la ñuy xaar kon seen xalaat ci 88 628 14 14, ñu taaxeerlu auditeurs yi seen xalaat ci waxtaan wi jëm ci daan corona. Gërëm it bu baax a baax El Hadji Assane Guèye mi nga xamante ne ji moom it daanaka bi programme RFM taxawee ak léegi, booba ba léegi bés bu Yàlla sàkk muy ànd ak yéen. Macha Allah, Yàlla na ko Yàlla dolli wér te kàttanal ko, di ànd ak yéen ci daan corona, nekk ci yeneen yitte. Jombul balay semaine bii jeex wala semaine bële dana ñëwaat encore, toogaat fii àndaat ak yéen ci daan corona, sottantey xalaat jëm ci lii di coronavirus bi. Moustapha Kane la ñu ubbi loon waxtaan wi, mooy secrétaire général bu Fédération des organisations patronales de l'industrie touristique du Sénégal. Ñu doon waxtaan ak moom ci jafe-jafe yi nga xam ne Covid 19 bi indi na ko ci tourisme bi. Ñu jël beneen auditeur. Salaamaaleykum.
Ci jafe-jafe yi nga xam ne Covid 19 bi. Jël beneen auditeur. Salaamaaleykum.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ku baax, baal ma nga fay rajo bi nekk sa wet ndax dama koy déggaat.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax, baal ma nga fay rajo bi.
Ah, alhamdulilah, alhamdulilah. Ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi delloo ziar. Dama lay ñaan rajo bi nekk sa wet, wala fay ko comme ça nga ma ñu mën a déggante.
Fay naa ko, fay naa ko.
Alhamdulilah.
Babacar, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar bu baax.
Man la Sëñ Modou Kéemaan.
Sëñ Modou Kéemaan, noo ma woowee sànq?
Ñu ngi lay ziar, maa ngi wootee ci Jaxaw Siin.
Boori Kees.
Waaw. Ma ne.
Waaw.
Affaire corona bi moom, vraiment TFM ñu ngi ciy joué daal rôle yu baax la ci joué daal.
Alhamdulilah.
Ñaan Yàlla bu gën a jëm kaan ci barki Muhammad Rasulullah.
Amin.
Yow moomu toog nag di ko def foofu nekk loo xam ne mën naa jur njëriñ lu parce que Babacar moo remplacé Muhammad Rasulullah bi génn àddina. Yaa ngi may dégg?
Bu baax a baax.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Léegi nag affaire corona bi. Yàlla nañ ñaan Yàlla ci barki Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi mu jëlee ko fi lu mu gën a gaaw ci barki Muhammad Rasulullah. Ñu tamit respecté les techniques barrières yi tey nag koy santaane pour def ko daal mu nekk war def.
Dëgg la.
Ñu déglu sa émission bi rek, dama leen tàggoo lu gàtt loo xam ne da nga bëgg ñu koy jëriñoo. Saa bu ñu yeewoo ba xëy jullit nañ def rek woon na na maam su xel ñu raay seen kanam. Yàlla mu ne boo ko raay sa kanam sa giir dund sa noonu du la ree.
Bamtuwaat ko, daf ñu Allo, sëñ Modou.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Sëñ Modou.
Waaw.
Ma ne noonu li nga mujjee wax ba li nga mujjee wax baamtuwaat ko, dafa desee leer. Nga ne bu ñu bëggee boo xëyee sab noon du la ree sa ngiru dund.
Boo xëyee ba julli ba pare. Nga wax wa nazahna maa fi suduurihim min xillin. Boo ko raayee sa kanam, Yàlla mu ne sa giir dund sa noon du la ree.
Jërëjëf, jërëjëf ci.
Dégg nga li ma wax?
Dégg naa ko bu baax a baax, sëñ Modou Kéemaan.
Wa nazahna maa fi suduurihim min xillin. Xam nga xillin ci arab mooy ennemi.
Loolu leer na.
Waaw, boo ci comprendre ba jël.
Jërëjëf.
Sama numéro téléphone 77 600.
Jërëjëf sëñ Modou, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ci xalaatam boobu mu joxe. Dama koy bañ a baamuwaat oustaz Mor Thiam bi ma fekk, ndax comme moom la ñu jagleel yóbbal bi mu ñuy baaxee yu mel ni, mais jombul auditeurs yi mu yitteel dégg nañu ko. Ñu ngi koy gërëm ci yéwén gi, gërëm leen di ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Mu ne woon seen émission daan corona ci RFM. Mamadou Mohamed Ndiaye àndoon ak yéen ci kàddu gi, Abdou Thiam fare woon ci machine bi digital, soxna Yacine Pouye, Alaaji Njoogu Jën moo ko réalisé. Gërëm Abdourahmane Diallo mi àndoon ak ñun sànq, naka noonu it Moustapha Kane mi ubbi woon waxtaan wi. Dinaa dellu si waat ci kanam tuuti ànd ak Ndoye Bane ak Aba ci xalaas, émission xalaas, voilà, ci kanam tuuti. Mbokk yi, yàlla na Yàlla dooli jàmm.
Publicité sur RFM.
Découvrez le nouvel Illimix Moi 2200 francs d'Orange et profitez de l'abondance d'appels tout réseau.
Avec 2200 francs, bénéficiez de 300 minutes d'appel, 100 SMS et 750 MO d'Internet valable tout réseau en national et disponible au dièse 250 dièse, par Orange Money au dièse 144 dièse et sur Orange et Moi. Bu ànd ak réseau moo dàq.